Barke borom Tuubaa, barke
Waaw, ñu ngi nii di jàkkaarloo ak sëñ Abdou Khadre Ndigal, taalib sëñ Cheikh Rokhaya borom Ndigal Fall, dëkk fii si gox bi di HLM Fass, yor daara xasida yi alxuraan, am ay laaj ñu ngi ko laaj si bis bi ak ndaw ñi nga xam ne moom lañ leen moom la farlu ba ñu gaawtu lool di nafar yu mel nii ak jàng bu leer bii ñuy jàng si alxuraan ak xasida yi.
Bismillahi inna waliyallah. Barke borom Tuubaa, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall, barke suñu Cheikh Ndigal Fall. Di ñaan suñu Cheikh Ndigal Fall mu yàgg fi lool, mu yàgg fi lool te wér. Waaw, maanaam de sama daar ji de, maanaam mu ne yàgg na yàggul. Ndax tey jii am na balaa ñii sax tout tànk ñu am na ay mag yu fi jaar. Ndax tey fii Fass fii képp koo gis maanaam muy jàng xasida rek, maanaam mu ne ñu bëri tey fi lañ jaar sama loxo. Buñ ne bu ñëpp ñemee tamit Jaalibatul Maraaxib sama loxo bi lañ jaar. Di ko sant tamit suñu Cheikh Ndigal Fall bu baax. Jàng moom maanaam du ma ne matul juróom at. Waaw, mbaaxu sëñ bi la. Nag liggéeyal ñu kenn ku dul Sëriñ Saliou Mbacké. Dama yaakaar ne moo si def baatin. Waaw, ndaxte moom du suñu mën-mën.
Dëgg la.
Ndax toog kuréel bi ñu ko toog kuréel, man musuma toog kuréel.
Dëgg la.
Dañoo toog musuñu répété.
Dëgg la.
Damay toog ne jàng leen rek ñu waaw ñu jàng.
Ñu jàng.
Loolu daal.
Dëgg la.
Sëriñ Saliou Mbacké moo si teg loxo daal.
Suñu béy teg
Te bis bi dañ ko fonk loolu nga xamante ne suñu bésu kii la daal, suñu bésu yaakaar, suñu bésu si la. Suñu Cheikh Ndigal Fall di ko ñaan tam yàgg fi loolu te wér. Tey tamit tout tànk yi wàcce fi kaamin, def ay limu yaasin. Ñëw tamit ñoo def cinq ba léegi ñu ngi nii tam si liggéey di jàng.
Est-ce que bis bi ba muy am ñoom ndongo yi fekk na daara ji ngay jàngale am?
Waaw, bis bi yàgg na am te kat ba sama daara ji amul.
Dëgg la.
Waaw, yàgg na am lool te kat sama daara, ndax bi mooy seen deuxième édition ñoom.
Tey Ñoom ndongo yi.
ndongo yi. Waaw, seen deuxième édition.
Ñu siy jàng si bis bi.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw, bi mooy seen deuxième édition daal.
Cey.
Waaw, ñi nga sant tam seen Cheikh Ndigal bu baax.
Dëgg la.
Waaw, ndax li ñu def fi tamit, waaw, ba léegi gisuma tamit ko ñu ko fi def daal.
Dëgg la.